Xa basume. Xoti mbooloo. Toxotam de. Est-ce que fudokim? Est-ce que fudokim? Saliou, kam amul ndox. Buge caméra yi. O lampal dafa dee lampal. Buge caméra yi.
Cheikh Isma fene dogal to yar in jegu dogal kete Cheikh Isma ref ndigal. Jane waay ero mon ero seno ya ten no gar ero seno xere fu jokoy ne siin. Endana sin bo jal Kajoor Sëriñ ma ñang ba bel ka ndini Ababakar Sarr Xalilu Faylu gol Kajoor so kenne far ma Cerno Baba Siin yàlla duñu ñongo siin. Seex Ndigal ga njarno siin yaay Mam Cerno Baba Siin yàlla duñu ñongo siin. Ya i imam Seex Bara Seen Sëriñ Hamad Terija Seen ija kenne nda rongo seen. Fati nu jeblooxa seen Ababakar jeblooxo seen.
Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin khayru khalqillah khatimin nabiyina wa imam al mursal sayyidina Muhammadin ibnu Abdillah. A'uzu billah, bismillah, inna waliyallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bon, Sëriñ Ismaïla nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Nee na gannaaw bu ñu tuubalaatee suñu borom mboolem suñuy bakkaar, nee na yi ñu yëg ak yi ñu yëgut. Nee na gannaaw loolu mu ngi ziare Serigne Cheikh Ndigal Sène Serigne ñoom ak seeni rakk yépp nag. Nee na ci rakk yooyu ñu ciy jiital Serigne Khadim Sène ak Serigne Fallou, ñoom Serigne Alaaji, ñoom Serigne Yaram Sène ak Serigne Maam Cheikh Sène. Nee na bu bëggee lim day gën a gudd, waaye bu yemee foofu rek mu yóbbaale ñi des ñëpp. Nee na yéen ñëpp leeru Serigne Cheikh Ndigal mu ngi leen di siyaar moom Serigne Ismaïla. Nee na ñu ne fii ak ña nekk Medina Sène. Nee di siyaare ñoom soxna Astu Sène, nee na ñoom soxna Lamp Sène, ñoom soxna Maam Jaara Sène, nee na ñoom soxna Maam Seynabu ak soxna Maymuna. Nee na yéen ñëpp mu ngi leen di siyaare bu baax. Nee na soxna yi yëpp nag bint Sëñ Cheikh Ndigal, nee na mu ngi leen di siyaar. Nee di siyaare suñu waajur wu jigéen muy soxna yaa Adja Ndiolé Guèye. Nee na muy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nee na balaa moo jàll rek, nee na mu ngi beral cant. Nee na yaa Adja Ndiolé, nee na ci taxawaay bi mu taxaw bés bi, nee na di ko taxaw bu at bu ne, nga xam ne lim ciy def moom nee na bari na lool. Nee na mu ngi jël lépp rek, nee na di ko ci ñaanal. Nee na Yàlla defal ko ci wér, nee na ak gudd fan.
Amiin.
Nee na ba lépp luñ la yéene rek, nee na ñu mënal la ko. Nee na Serigne Moustapha, nee na mook Serigne Bara, nee na ñu ngi leen di tuubal bu baax. Nee na kaddu yi mu yëkkati seen wet mu ngi leen koy tuubal. Nee na nag mu ngi ziare cheikh yi fi teew yépp, di ci jiital Seydina Aliou Faye ak mboole seen cheikh yi. Waaye da di boo jàppee bés rek, nee na am na góorgóorlu bu ci nit ñi góorgóorlu. Nee na loolu kenn mënu koo xam. Nee na ku dul yow mi nga xam ne yaa ca nekkoon ak ñoom. Nee na goon dina rafet lool. Nee na même bu dee da ngay jël micro ne jërëjëf kese, nee na ba ñu yëg ne coono yiñ ci doon daj gis nga lépp. Nee na loolu rek la jublu ci lii. Nee na waaye li des, nee na Sëñ Ceer mi nga xam ne moom it dañ koo cërale woon bés bi, nee na jaar ci loxoom, nee na ba fii ñu agsi, nee na mënuñu moom it, nee na fokk ñu sant ko, nee na gërëm ko, nee na ndax biñ koy tudde bés bi, nee na wax dëgg Yàlla, nee na daa nekkoon yéene bu ñu am ci moom, nee na di jéem a wone rek, nee na waaye nekkutoon sax, nee na ngir coono yim ci far daj yëpp, nee na mu daj ko ci bëgguñ ko woon. Nee na wax dëgg Yàlla mu ngi lay seere si Moustapha ni ne wax dëgg Sëñ Cerno ànd na ak waa kër gaan yëpp, nee na indi fee yéen bu diis, nee na yéen woo xam ne, nee na wax dëgg biñ ma ko waxee, nee na damaa far sax am kersa, nee na ci tudde bi ma ko tudde bés bi, nee na ndax loolu mu indi taxul woon mu tudde ko bés bi. Nee na kon mu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ceeg wér. Nee na daanaka li gën a tax mu jël kaddu, nee na mooy comme ni mu ko koy defale rek, nee na muy yërey barkeelu yow nga xam ne, nee na sëñ Moussa de ko ciy ñaanal rek. Nee na sëñ Fallu, nee na moom it indil na sëñ Cerno ab barkeelu. Nee na it bu mu ko indee daa ne sëñ Xaadim la bëgg mu solal ko ko sëñ Ceer. Nee na man it indil naa ko ab barkeelu, bëgg sëñ Baara Seen solal ma ko sëñ Ceer. Nee ndax ñemewu ñoo yëkkati sëñ Moustapha. Sëñ Baara nee na sëñ bi ñaan mu solal ko. Nee na indil na sëñ Ceerno it ab kaamilu barkeelu. Nee na ak i dal. Nee na sëñ Fallu bismillah. Nee na jot nañ ko jox sëñ bi rek mu ñaan ci ndeysaan. Nee na bii la ko sëñ Fallu jox. Ah, sëñ Fallu di nee na magam la bëgg daal mu solal ko. Gore waay.
Oh, yaa rafet kay.
Nee na daal moom sëñ Bara daal daa bëggoon a jël. Sëñ Xaadim daal d'accordul moom, sëñ Fallu it d'accord, waaye comme sëñ Ismaila jox na la benn rek moom barke la. Ah, sëñ Fallu de bi ngay jox sëñ bi moom daa mel ni yoroon nga ko ci tournée bi daaw. Xam naa bu fekkee foot nañ ko yéet bi kenn mosu koo foot de. Melax melax baa ngi ci bu tey. Jasneer bi la defee woon tournée bi daaw dëkk bu mu àgg rek day wax rek loola am. Tayoor bi sëñ Fallu sëñ Cerno. Ca la ilaha illallah. Jaratoo sori ndax des na beneen. Ah léegi day tëj lépp. Xam nga moom daa gonte tey di joxe ay garaamub rek ay barkeelu moo tax it tey nañ nag xoolal am na koo xam ne boo ko xoolee côté bii nga xam ne garaam daf mu xool lay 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 la ah gisoo sëñ Ablaye Seye sëñ Ceeb daa xëy rek jox ko bii tey xoolal liñ koy jox rek bi ñëw nag moom itam nekk sëñ Bara nee na di nga fi yàgg di nga ànd ak wér. Nee na dangaa baax, dangaa lewet, dangaa laabiir, dangaa yéene ñëpp jàmm. Nee na kenn jëppuwu la waaye ñëpp noppi lay wallaay surtout waa doomu sëñ Cheikh Ndigal seen sëñ Abdoulaye Sarr jege sëñ ah yow kay waaye moom nga moom yàgg sëñ Cheikh da ngeen a xetaan waa Kamil gàngoog lekk dekkal la koy ca mais men yaa rabbal alamin men ca la ilaha illa waaw sëñ Cheikh nee na fan canti ca billahi wallahi wa taala ca waaw moom mi waaw góor sëñ Bara na cant bi barki dem xaalis bu bëri la ko sëñ Bara jox. Lamine Bara ak sëñ Xaadim ñoom sëñ Fallu ñoom sëñ Yaaram nee na ba njaboot gi fi mu yem nee na ñoom ñëpp daal Cheikh Ismaïl nee na mu ngi leen di jéglu di leen baalu ak nee na mbooleem loo xam ni nee na mos naa dox digganteem ak yéen muy njuumte nee na mu yëg ko wala mu ñàkk ko yëg. Nee na suñu yaay yu baax yi mu ciy jiital yaa Aja nee na ak yéen ñëpp rek nee na bàyyiwul kenn. Nee na njuumte loo xam ne mos naa dox seen diggante nee na mu ngi leen koy jéglu ak cheikhu seen Cheikh Ndigal yi li tàmbalee ci Seydina Ali Faye nee na ba fa muy yem nee na njuumte bu mos a am seen digganteeg moom nee na wala xaq nee na mu ngi koy jéglu nee na di jéglu dëkk bi yépp nee na bàyyiwul kenn na baax nee na di jéglu ñëpp nee na bàyyiwul kenn nee na muy sant ñëpp nee na ki ñuy tëje nag nee na daanaka moom lañ waroon a njëkke waaye ki nga xam ne boo ko njëkkee it moom mooy mujje boo yebee tëje ko muy Serigne Cheikh Ndigal seen rijalullah. Nee na ñu ngi koy santaat bu baax a baax a baax a baax nee na di ko sant bu baax a baax a baax a baax nee na muy ñaan nee na li mu bëgg ci ñun nee na xam na ko Yàlla xam na ko nee na Yàlla nañ ko mën nee na li mu bëgg ci njaboot gi xam na ko Yàlla xam na ko nee na Yàlla moom nee na moom sëñ Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool nee na ba ñu mën koo liggéeyal nee na liñ ko bëgg a liggéeyal nee na.
Auzu billahi samiil alim min ashaytaan rajim la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafil anbiyaai wal mursal sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayra xalqillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jërëjëfati Serigne Cheikh Ndigal Sène, jaraw lak jaarama Serigne Cheikh Ndigal Sène. Mbokki jullit yi fi teew, ñi ngi leen di nuyu te di leen di ziar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal suñu bunt ci Xaadim Rasul, suñu bunt Ci Cheikh Ismaïla Diouf Nurullah, mu di Serigne Cheikh Ndigal Sène, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di ko ñaanal taawam bu tedd bii di Alaaji Cheikh Moustapha al Karim, di ko ñaanal it sëriñu Serigne Cheikh Ndigal Sène mu di Cheikh Ismaïla Diouf Nurullah, di ko ñaanal it taawam bu tedd ba Serigne Khadim Diouf ak soxna Maam Jaara Diouf. Waaye it di ziar xalifatul am li taifatil muridiya a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Ñaanal ko xalif généraux yi nga xamante ne ñoo ne ci réew mi yëpp, ñaan ci réew mi di Sénégal yal na fi Yàlla def jàmm, def fi sutura, def fi tawféex ak mucc ak muccule ci barke sëñ Cheikh Ndigal Sène. Ñi ngi lay jox cër wi la Yàlla jox ak sëñ Cheikh Ndigal, di la bége, di la ziar ci loo xamante ne dañ koo tibe ci suñu biir xol. Ndax ñun nag bu caaxaan jeexee ba dëgg des, mat nga li nga doon. Foo manti teew ñu ne kii mooy taawu sëñ Cheikh Ndigal, kenn du ne a cim, kenn du ko wax. Mate nga ko ci xam-xam, mate nga ko ci ay ngërëm. Kon nekkatul singulier, pluriel la. Loolu ñu jàng ko xam. Mate nga ko ci ay ngërëm bu Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, bu Cheikh Ismaïla Diouf Nurullah, yal na fi yàgg te wér. Waaye bu sa way jur bu sell bi Serigne Cheikh Ndigal Sène, bu sa way jur bee toog di ala di Adja mère yaa soxna Ndiolé Guèye. Donc nag boo jëlee yooyu yëpp mate nga ko ci. Waaye boo jëlee ci sikkim bi mate nga ko. Xam nga sama classe bi nga xam ne mënuñoo am sikkim, mënuñoo doon sama mag, suñu mag il faut sikkim bi rëy. Aji nga Màkka, ñib si nga di dégg alaaji. Ñun ñi ñëpp ñu ne fop jigado i ley wo dong fat jidda. Kon ñu ngi lay ziyaare waat encore une fois, di la ñaanal Yàlla yàggal la fi te nga ànd ak wér lool, nga yàgg ci kanamu njaboot gi. Ngërëm yi la sa waajur bu góor gii di Serigne Cheikh Ndigal Sène gërëm, yal nañ gën a sax di gën di wéy di gën di dem. May nuyu nag suñu waajur bu jigéen nga xam ne moom itam moom moo fi teew teewaayu sëñ Cheikh Ndigal. Kon nag bu dul woon ci diine, buñ demoon ci cadre tubaab rek dañuy naan mooy sëñ Cheikh Ndigal, sëñ Cheikh Ndigal mooy moom. Waaye bu dee ci cadre diine nag loolu sëñ Cheikh Ndigal rek moo am ca. Kon ñu ngi lay nuyu Guèye, di la ziar. Xarabuñ la, jéppewuñ la, merewuñ la it. Ndax danaa nettali benn xisa bu ndaw boo xamante ne dañuy naan noppam ak borom. Bi yëf yi dooree ñu la doon découragé loo, boo découragé woon ba fay wala nga tasoon dem Ndakaaru gee di soq wala nga fay jaay cox ba ni maag sëñ Moussa ak sëñ Ismaïla lu fa meer yi soxati ñoo koy yenn. Waaye découragé woo woon, donte ndimbalal Yàlla la àndalit ak mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal. Waaye bari na fi ay jigéen ñu ñu jox ay kilifa, seeni càggante ak bëgg àdduna tax ñu ba fa dem seen yoon, ba seeni doom bu ñu màggee mënuñoo téye micro. Micro bii ñu téye luñ fi wax kenn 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 du ñu jam naa ni kenn nag. Lu tax ba mu mettee ba tey yaa ngi fi, ba yaakaar ñàkkee ba tey yaa ngi fi, ba nii sa jëmm ji toog fii. Xool leen ma rek, fu ma nee jalañ yoon wi am ndam ci côté yépp nag, côté yépp nag, d'une manière générale. Kon nag suñu fierté nga mooy mbégte, suñu sag nga it, ndax nag sag piir ginnaaw Yàlla ak sa sëriñ, ñaar ñi kenn ëpp leen ci, muy ndey ak baay. Boo amee wayjur bu góor boo xamante ne diine l'islam rek mooy njëriñam, ngërëmal sëriñam mooy njëriñam. Ba fii nga toog muy Njàmbur Siin, kenn mënu la fay waxal lu ñaaw ndax kenn xamu ko. Loolu rek doy na sax. Kon nag boo toogee ba jëmm ji Di sëñ Ismaïla nga xam ne moom daanaka rek li Yàlla xam doy na, xol bi dafa oyof, yoreelul kenn dara, barki Cheikhul Khadim. Sëñ Ismaïla mii xanaa ku ko xamul rek, waaye man mi ko yar xam ko, yoreelul kenn dara, ku baax la. Dugal toog nag yéen. Waaw, buñ boy cant nag yéen ko di kii bisam bi mu woote, il faut que gars yi yëpp am cawarte ñu teew ci. May waxe nag kaddu njaboot gi, danaa leen lim. Sëñ Ismaïla, maa ngi lay nuyu di la ziar. Sëñ Ismaïla, sëñ Xaadima ngi lay nuyu te di la ziar. Sëñ Ismaïla, sëñ Fallou ngi lay nuyu te di la ziar. Naka noonu sëriñ Yaaram, naka noonu góor Yàlla yëpp. Ah, defe naa bu ma waxee noonu kenn desu na, ndax buñ ko bëggee lim rek day gën a yàgg. Waaye nag boo tuddee mag ñi rek, seen rakk yi topp seen gannaaw ñëpp bàyyiwuñ kenn. Sëñ Alaaji nag ak sëñ Umar ñoom it daa am fu ñu la féete, ndax nag nit ku nekk daa am ku mu gën a jagool. Loolu Yàlla la. Diwa ma neex tekkiwul ne diw neexuma, waaye nag comme naa si muxtalifoon dafa am ko gis ba jënd ko oto boobu rek la bëgg. Kon itam mbiru taneef it loolu coobare Yàlla la, waaye ñoom it dañoo feete ak yow, feete nañu ak ñëpp nag, ndax boo leen fekkee ci sëñ Moustapha dangay naan noonu, man mii kasaalika, sëñ Xaadim, sëñ Fallou ba tout le monde. Waaye nag njaboot gi yëpp daal ñi ngi lay sant te di la gërëm te di la ñaanal nga yàgg te wer te barkeel te bërile, say ngërëm gën a saawaan baawaan, sa mbooloo gën a yokk, say xéewal gën a yokk, sa barke gën a yokk. Lii kat dara gënu koo neex. Nga toog fii ne damay sant sëñ Cheikh Ndigal, mu di la dégg, nga war koo jox sa addiya. Nga toog fii ne dangay sant sëñ Cheikh Ndigal, sa waajur bu jigéen déplacé wu, malgré que mi ngi jël ci âge, dara gënu koo neex. Ngay woote cant sëñ Cheikh Ndigal, Alaaji Cheikh Moustapha al Karim bàyyi état sam bu sedd bee, ñëw toog fii ngabbu alxuraanam di jàng ak bassin bu rafet wala jees neer wala palmaan wala lu manti doon, man damaa xamul yére, waaye lu mu ci mënti doon moom rafet na. Lii dara gënu koo neex. Man tamit yow kese nag, ginnaaw Yàlla ak sëñ Cheikh Ndigal, yaa ma tax a jóge Ndakaaru, sol gasoil bu bëri, dawalal sama bopp it nag, te bàyyi fa samay chauffeur. Ngir lan? Ngir bis bi. Bu dul woon bis bii, dem naa tournée ba ñibbisi, naroon naa ziyaari si sëriñ bi, waaye comme sama cant di doon door a passé, dama naroon a bàyyi ba am ñetti fan ak yooyu ma door a ñëw, fekk ma xaw a ñokk ñokki tuuti ci noppale. Waaye nag j'avais l'occasion ma defaale ko muy benn. Kon git sëñ Cheikh Ndigal seenu laa yodu na. Musuma dégg fu sëñ Cheikh Ndigal di contre doomu sëñ Ismaïl, musuma dégg fu doomu fu sëñ Ismaïl, fu sëñ Cheikh Ndigal di yëg doomu sëñ Ismaïla lu mel ni xeme. Te saa yu jógee fii di dem ci ñoom, ay maleti sëñ Ismaïla, ay enveloppe yi njabootam. Te it ku mas a dégg benn yoon képp fu sëñ Cheikh Ndigal di contre li sëñ Ismaïla moom waxal, sëñ Cheikh Ndigal yaay gor. Billahi lazi la ilaha illa huwa, jëm ji mooy gor. Sëñ Cheikh Ndigal ku bañ sa njaboot gii royu la te jëlul sa jikko te fayu la bor. Sëñ Cheikh Ndigal man ta jur lu bon. Lu tax? Dafa liggéeyal sëñ Ismaïla ba mu gërëm ko, ba mu mettee. Sëñ Cheikh Ndigal li tax lu ko waay yéene ci lu bon ci sa kaw lay këpp, daa yéene ñëpp lu baax, te yemul ci yéene leen ko, waaye da leen ko yéene ba noppi defal leen ko. Ah, sëñ Cheikh Ndigal bu doonu toon lu ñuy gis, maanaam lu palpable, oxygène lay doon, air bi ñuy noyyi.
Ku waat ne oxygène amul ci yow njëriñ, yaa nga ca armeel ya, faatu nga bu yàgg. Waaye sëñ Cheikh Ndigal, yoonu sëñ Ismaïla wii, bu Cheikh Ibra wane Sëriñ Bamba, sëñ Cheikh Ndigal moo wane Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah ba ñëpp jëriñu na. Kon jëmm jii di sëñ Cheikh Ndigal, billahi lazi la ilaha illa huwa, même bu ñu fekkoon doomam Yàlla bu mu am nag te du am, muy naan sàngara, yow mi mu defar war ngaa sang kooku ba mu set, nga jëndalaat ko yeneeni butéeli sàngara sax jox ko ne naanal sa bàyyi defar jaam yi. Waaye gars yi ñu ci bëri defuñ loolu. Da ngay gis Cheikh Moustapha mii boo ko lambee ci alxuraanul karim bu ci waxee rek nga daal. Diouf Nouroullah mii bu solee manto bi ba yëg ci minbar bi bu waxee rek nga daal, nga ne ana Baye Fall bi set setal lam addiya njaabur ndigal ci Sëriñ Xaadim.
Jërëjëf waay. Waay ro xaalis.
Sëñ Xaadim nag xam naa loo ma contre contre tey moom duñ ma
Ah, bii kay moom baax na moom, bii moom baax na, bii kay baax na moom.
Yàlla xam na Wallaay tey moom waxal naa la ah.
Loolu nag.
Nee na moo ma yoreel junni baas bi yëpp nañ ko dégg nag.
Ma yore la saafara.
Bis bu ma ko joxulee bu ñu taxawaatee fii ci cantam danaa téye micro ba ne jox ma sama junni. Waaw, léegi bu ma bàyyee ko ci sëñ Xaadim ay rajo
Oh.
parce que sëñ Cheikh Ndigal rajo refel anga rek um def baas mi.
Billahi ndigal lay.
Bu ma bàyyee ko ci sëñ Xaadim damay ñëw ci Cheikh Mouhamadou Fadal borom mbég mi.
Wallaay wallaay.
Kii kenn mënu koo jam naa ni.
Barke borom Daaru Salaam.
Gën a rafet.
Mooy dëgg de.
Wala ma jox la.
Ay waay.
Del muñ rek, bul ree, del muñ rek.
Wallaay de.
Nga jël Cheikh Mouhamadou Fadal, maanaam sëñ Cheikh Ndigal dafay paate képp ca boole.
Ñaal bi
Loolu bokkul.
Déedéet.
Mukk.
Sëñ Cheikh Ndigal bi mu demee seddu ba noppi, bi mu ñëwee daa njëkk a woo am di jàmm yi ak allié yi ñi ne ci biti ne leen kaay leen ma njëkk leen a jox ba mel ni jeexal na sama njaboot, ma mel ni fàtte naa leen. Waaye ku fàtte say njaboot ndax njaboot yi jaamur, Yàlla fàttaliku sa njaboot. Amwaalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum.
Jërëjëf seen.
Tey bége.
Yaa lazina amanu ala dokum ala
Tey wér mbégte ki mbégam am ci jaam ñi njëriñ.
Anu kana bunu no anu ndax nu pades mur ni wala
Cheikh Mouhamadou Fadal moomu
ngimin jamo ke culul ke
ku sell la. Turam waaw góor sëriñ bi jox na ma tàngal sama làmmiñ wi day saf xaw.
Ki fi gën a rafet yéen waay.
Woore ndikum coɗ ngo xoƴin mu jaxinum perte a woore suñ ke xool waam ngi lool koy mi fo kona hélicoptère rek na koy xaƴim xoɓ ɗoɗol ne rek. Aha ah ah. Dégg ngeen li Cheikh Moustapha Al Karim wax te billahi lazi la ilaha illa huwa lu ma sa wax de am na.
Non, kii de lu mu wax de am.
Nee na tangal mante fraîche yii ba mu xewee Sénégal ba tey masta xewi.
Du xewi.
Nee na kon man Alaaji Baara Seen moom sëñ Cheikh Ndigal moom Alaaji Cheikh Moustapha Al Karim.
Eh waay waay, du xewi.
Nee na dootuma xewi ba ilaa yawmi diin abada.
Bu leen tàccu ba baax
Noonu wene moom no tamit baax mi ndax nu ngewi bo faw.
Ah.
Léegi Cheikh Mouhamadou Fadal ay mbiram dafa am kemtaan.
Wallaay de, wallaay de.
Ndax man gone yi daanaka
Ah waaw.
Jërëjëf, waaw.
Ak bëgg daraja.
Lu wax noonu la.
Maanaam seen lu bëri Yàlla dafa dogal ma fekke ko te lépp nag doon lu baax. Gis nga Cheikh Ismaïla mii Ba Cheikh Mouhamadou Fadal mi ganee jamono boobu daanaka kii day jàng wax, moom moo tudd kii tur. Waaw, sama yaaya ngi sëñ Cheikh Ndigal a ngi may dégg. Day jàng wax, moo dox ba yéeg ci ki mu war a yéeg ne onge xonge ne ay Sëñ Fallu ci parental muy jàng wax.
Ay waay waay, moo tax ma faal.
Ah am waxal ma wax.
te Waxal mu waxal la kay.
Acca.
Da war a yëngu de.
Mi ngi sëñ Fallou mii maanaam ci nesaru yaakaar gi beneen tur la woon, waaye maanaam Yàlla bu bëggee indi kemtaan du ko def ci ku xam, waaye da koy def ci parental bu xamagul lu bëri. Waa kii ba muy naan kii sëñ Fallou la war a tudd, kan moo war a xam kii fu mu xam ne sëñ turu sëñ Fallou? Kii daanaka boobu boo ko laajee turam sax du ko xam ba xam turu sëñ Fallou, waaye lépp ci baatin la. Kon mbir mi sëñ Cheikh Ndigal mënta am lu ndaw de, te li mu sàkk rek ci gaay yi, ñi nga xam ne ay mbëri lamb lañu, ñi nga xamante ne dañ doon kaatu peeg yoppi den taxe nana den xane bo kuwa nga lay na te jeg o xanga anda ɓeem fañaram ɗeeto xa maaf re geena mbaa ta fane baatin kangara ndigil soo koy bugo xoto ɓeem fi no mboɗom sogor ya dig naa feq. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal mi daa mënta ñàkk ci diine ji.
Mukk kon du baax.
Te nag lim ci yor nag ñëpp a ko soxla.
Dëgg la de.
Muy ndox mi.
Kii kay lu mu yor.
Te man ko lool nag. Sëñ Cheikh Ndigal ñëpp war nañoo roy ci moom. Moom daraam daraam yàquwut, daraam latewut. Kon nag Cheikh Mouhamadou Fadal, joka njal encore une fois. Baax nga, sa sañse rafet na, sa xol rafet na, yal na la Yàlla aar. Kon nag mu mel ni imam Serigne Yaram Sène, maa ngi koy nuyu te di ko ziar au passage,
mu ngi
borom noppi yi, waaye it borom wax yu am solo yi, borom xutba yu neex yi, borom naafila yu neex yi.
Jël ko bu baax ce.
Moom day
borom muñ bu rafet bi.
Wallaay ndeysaan.
Moom day Fa tabarakallah, daa am benn mar boo xamante ne moo ko nandal yoon wi, muy njëkk a naafila alquranul karim, mu tumuranke woon la lool nag, waaye ci mbaaxu sëñ Cheikh Ndigal ak taxawaayu sëñ Cheikh Ndigal ci diine tax na tey ñu gëm ni ndekete naan alxuraan ba di ko tari te doo ko gis refee madag ndigalum dong fu ñaan fu jom boo xam ne foppa ngi ma taya xuure na waaga tay fu din alxuraan.
baax.
Kon sëñ Yaram maa ngi koy ziar baax, fi mu féete dara yàquwu ci. Ñoom sëñ Alaaji ñoom Seydina Omar, ñoom sëñ Alaaji Daawak, ah ñoom sëñ Ousmane, ñoom sëñ Xaadim, ñoom sëñ Akim, ñoom sëñ Abdou Khadir, ñoom sëñ Moustapha Ndiak, ah sëñ Yaram gisuma la woon sax pour man ñëwoo. Ñoom yaa astu seen ñi ngi soxna yu baax yu sell yi, maandu nañ, muñ nañ, am nañ sutura, am nañ tawfeex, yem nañ seen place. Sëñ Cheikh Ndigal mësta maye doomam bu jigéen mu tas. Te nag ah góor we ay tooñaayo den koy ka waago ñak in goor xa tooñ rek ko i mbiya nda dey a ngotay a caf ya maak, a caf ya Adja. Kon yéen li ko dale ci yaa Astu, yaa Ampul, yaa Jaara Seen, ah yaa Lampa dama ko yab nag, yaa Maam Say, yaa Soxna May, ba ñoom ñëpp ñu daj urul ay nii. Yal na leen Yàlla aar, musal leen ci seytaane. Yéen it li tumuranke woon ci xeetu séeréer ba kenn gëmutoon ne mën naa am, sëñ Cheikh Ndigal ci yéen la ko njëkk a def, muy doom bu jigéen bu jàng alxuraan di ko tari te du ko gis, bind ay kaamil, door a dugg néegu sëy, ba dem ci ay concours fii ba Ndakaar, jël fa ndam la indil ko sa waajur. Ah waay, E soo nun koy gàcce ngalaama koy. Jërë ngeen jëf. Xam nga nag góor ñi samay xarit lañ, waaye dama farak jigéen ñi nag. Seen maa ngi ñëw ci bàyyi si kii di wax ku ko jàngal. Waxal. Waaw. Waaw. Sëñ Aliou kaamil 71 kaamil, maanaam 71 exemplaire.
In po in.
Ah.
Jokko repin.
Beneen bi ci mujj. Déglu leen ak dégloo.
Eh nagilo onto fo ka may balay koy.
Déglu leen. Nee na beneen bi ci mujj, Sincère mii nga xam ne danaa ñëw ci moom. Xam nga cheikh yi ñu ci bëri dama leen a posagum ba jël kii kam bu ko eto jafa kii jàpp ba pare soo gar no mok mok te tax seen no e bange nan wa paax mi ref no micro. Waaw. Nee na doomu sëñ Thierno Diouf mum mbin gaan mum sëñ Cheikh Ndigal moo ko bind. Tari nag waa lii lan moo ko gën a doon l'islam. Gaa yi nag fi ma bëgg a dugg mooy góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu ñu doonee gor, l'islam bii bu mu daanoo ci ñun mukk. Loolu nag doom yeeg cheikh yeeg taalibe yeeg ñépp laay wax. Te ci sëñ Cheikh Ndigal laa jóge léegi laataa may ñëw ci cérémonie bi. Bokk na ci baat yi ma gën a jàpp ndax mu baamu ma ko foofu, baamu ko waa ngonal ga, mooy suñu l'islam bii daal, suñu yoon wii, ñaar yii nañ ko ci fonk te sax ci ilaa yawmal xiyaamatil akbar. Te leer na ma leer Yàlla ne ni mu ko waxe maanaam ba faaw la doon waxal, ndax dañu ba ilaa yawmi diin nañ sax ci liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey nag nekkul ne yow nga doon xale bu jigéen jóge Njàmbur wala nga jóge ci beneen dëkk wala ku la mën a jur ci yoon yi nga dem mbindaanu ji Dakar, waxul boobu liggéey. Moussa ana Moussa waxul it yow mi di góor nga yem ci maçon wala dawal wata wala leneen ak leneen.
Ndigal Sena jërëjëf. Jërëjëf
Ndigal Sena
na ko ñëpp wax ci kaw.
Jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Cheikh Jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf. Waxal ci kaw. Jërëjëf Ndigal Sena jërëjëf
Jërëjëf
Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Cheikh Ndigal Sena jërëjëf Ndigal Sena jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Léegi nag sëñ Ismaël, ba tey noppeeguma ci tàgg sëñ Cheikh Ndigal yi de. Yaa woote can aca bis.
La ilaha illallah illallah Cheikh Ndigal. La ilaha illallah illallah Cheikh Sena yaa ñu doy te ñoo la doy waaw Cheikh Ndigal Sena, Cheikh Ndigal Sena, Cheikh Ndigal Sena yaa ñu doy te ñoo la doy waaw Cheikh Ndigal Sena. La ilaha illallah illallah La ilaha illallah illallah La ilaha Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena, Cheikh Ndigal Seena, Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy La ilaha illallah, la ilaha illallah, Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena, Cheikh Ndigal Seena, Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal borom juma yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal suñu besang bi yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal borom jaamur yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal borom jaamur yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ma doy te maa la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal sama besang bi yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal baatu nan la yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal borom Njàmbur yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal borom Njàmbur yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal baatu nan la yaa ñu doy te ñoo la doy Cheikh Ndigal Seena yaa ñu doy te ñoo la doy Ndigal Sëriñ Cheikh moo fi gën te moo fi gën Ndigal Sëriñ Cheikh moo fi gën te moo fi gën Ndigal Yàlla Njàmbur moo fi gën te moo fi gën Ndigal sama sëriñ moo fi gën te moo fi gën Ndigal Sëriñ Cheikh moo fi gën te moo fi gën Ndigal Yàlla Njàmbur moo fi gën te moo fi gën Ndigal Sëriñ Cheikh moo fi gën te moo fi gën Ndigal sama sëriñ moo fi gën te moo fi gën Ndigal Yàlla Njàmbur moo fi gën te moo fi gën Ndigal Sëriñ Cheikh moo fi gën te moo fi gën Ndigal Yàlla Njàmbur moo fi gën te moo fi mën ko Tey borom Njàmbur moo fi gën te moo fi mën ko Ndigal sama Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal sama Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal sama Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal sama Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal sama Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal Yàlla Njàmbur yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal Sëriñ Cheikh yaa fi gën te yaa fi mën ko Ndigal sama sëriñ yaa fi gën te yaa fi mën ko Borom ndigal Seena yaa fi gën te yaa fi mën ko. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag mat na sëkk sëñ Ismaïla sama ndaw tala ngoog ci bis bi sëñ Cheikh Ndigal yàlla.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na ñun ñëpp nañ maase waat wax alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na na ñëpp waxaat alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na ñun ñëpp nañ maase wax ne jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Sène. Ñu waxaat ne jërëjëf Serigne Cheikh Ndigal Sène. Jaraw lakk Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. Nee na yal nañu fi yàgg lool te ànd ak wér. Ba li ñu yéene ci xeet bi yépp ñu gën koo mëne niñ ko bëggee. Nee na kon Cheikh Ismaïl, Cheikh Moussa Al Karim nee na mu ngi lay siyaare ci bés bi. Nee na di la jiital nag ci cant beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, moom mi nga xam ne nee na mooy seen kilifa yéen ñëpp. Nee na te mate ko itam. Nee na ci taxawaay bi Nee na kaddu yi nee na mu fi yëkkati yépp. Nee na dëgg-dëgg nga xam ni nee na ku gis nee na ni mu jële bés bi nee na teg ko ci loxol boppam. Nee na won nañu ne nee na won ñu ne nee na xamewu ko ak bésam bii barki démb ca Ndakaaru lu 18. Nee na ndax lépp lu mu fa wax ak lépp lu mu fa def nee na gis naa mu wax ko fii, gis naa it mu def ko fii. Nee na kon nag nee na dëgg-dëgg jërëjëf Cheikh Mamadou Lamine. Nee na dëgg-dëgg sa taxawaay rafet na lool. Nee na muy sant ba tey nee na suñu waajur wii fi teew.
Avant ngay dem, maa ngi lay ñaan nga abonné, bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Jaajëf.
أنان من كيد من خلا وسالكنا للخل لي بر ما ينبا.